Màng mu rëy bi say topp, muy lu mel ni ubbi gu ñu ubbi yeneeni gox yu toppaat ci fatuxu Makka yépp. Yàlla nag ku xam la te ku xarañ la. Yàlla it dig ne leen am màng mu bëree bëri, te nii mu leen gàttandoo ci ay ngërëm, noonu la leen fegelee itam pexe yi nga xam ne seeni noon doon nañu ko fexe jëm seeni kaw. Loolu nag maa ko def ngir mu doon kéemaan ci keneen koo xam ne ñëwaat na ngir sonnal Yàlla, mu xam ne ndimbalal Yàlla mu ngi fi, jege na ci képp koo xam ne dëggal na. Yàlla itam yamut si, ndax moo leen gindi teg leen ci yoonu njub bi ak yeneen yu ñu mën a lul woon seeni bopp, te mu doon lu yomb Yàlla, ndax Yàlla peeg na lu kenn xamul te lépp la mën.
Ginnaaw aaya alquraan yi nga xam ne yëkkati nañ ko, saa borom di ci leeral jaayante gi saxaaba yi defoon seen digganteeg Rasulullahi ba mu jural leen lu mu leen jural. Waaye ngërëmal Yàlla lu muy neex neex nit ku mënu koo am te lay taay wu ko ak xam-xam, niki ko suñ kilifa ku tedd kii di Cheikh Muhammadul Muntaqa di fàttale ci jamono ju ne, moom mi nga xam ne daa yàgg a nekk jant mbooloo mi lu jiitu ak nekkam jant àdduna bu sépp. Moo tax ñun ndawi Hizbut Tarqiyyah Daara Xudus jël xam-xam def ko muy ci nit te di ko fàttale suñu mas ci xasida gi nga xam ne sëriñ bi bind na ko di ko leeral doxin wi kii sax xam-xam wala rambo.
Kun kaatiman liddurri